Toog gouvernement bi annoncé 130 milliards biñ ko équipé yëpp ak logistique bi, ñu ne maanaam 330 millions la, autant pour moi. Tey, par le biais du ministre ki nga xamante mooy Cheikh Tidiane Dièye, daal dina annoncé waat 2,5 milliards yoo xamante ne ca diwaanu Touba. Ci loolu dem nañ ci xalif bi ak consort. Est-ce que le rôle de la presse moo tax, wala les lanceurs comme voté guñ ko sax, wala boog ñi nga xam ne dañuy dénoncer moo tax ils se sont rectifiés? Ak naka nga ko jàngatee?
D'accord, là aussi c'est une acte boo xamante ni si il faut le saluer. Parce que tamit moom nit bu defee lu baax, da nga koy wax. Moi je dis que ni nekk lu mu fi kenn, que soit mu nekk le pouvoir wala mu nekk l'opposition, képp koo xam ne gis naa nga posé benn acte bu rafet loo xamante ni au moins ça va ci li nga xam ni moo nekk askan bi, il faut justement le magnifier. Donte ni li ma la waxoon keroog rek mooy que ni yéex nañ ko def, war nañu mën a teel a yëkkati li nga xam ne moo di plan d'urgence bi, parce que gars yi xaw nañoo sonn. C'est justement l'effet de l'honorable député Pape Djibril Fall moo waral peut-être mbir yi gars yi gaaw jug ci, parce que aussi en voyant les images, day nekk loo nga xamante ni si c'est la désolation totale, c'est la détresse et c'est la souffrance ki xamante ni moo gette la population de Touba. Nekkul mu yaawat diggante Touba ak Pastef moom taxawaayu Jésus laay taxawee toog di leen seetaan, parce que aussi ñoom ndegam ñoo bàyyiwaat da bàyyi Macky, j'espère que mën nañoo bàyyi Pastef tôt ou tard. Donte nag au moins ñu ngi jima góorgóorlu pour def dara, nañu góorgóorlu def fi jàppale ñi nga xamante ne nekk ci inondation. Man, de toute façon, man je compatis avec douleur bi nga xamante ñoom ñu ngi koy dund. Métti na trop trop trop. Tey nga am say njaboot, amoo foo leen dugal, taw bi nangu ko yóbbu say matériel, yóbbu say bien, amoo foo dëkk pour nga teg cin sax day metti, rawatina jigéen ñi nga xamante ñu fay dund, moo sax génn dem marché pour jaay, pour dundal li nga xamante ne si moo di say njaboot. Ku ne xam na nawet jafe-jafe am dal askan yi mu ngi koy yëpp ay jafe-jafe yoo xamante ne si man justement je pense que nguur gi war na évacuer li nga xamante ne si moo di les eaux de pluie, les égouts, fexe defaraat baax a baax bu Touba. Mais tamit ñuy faral def li nga xamante ne si moo daal nekk yenn activités de pré hivernale, nga xamante tey di bu nawet bi jàllee ñu fexe évacuer tous les eaux yi fa ne, xool dëkk côté yi nga xamante ne si mooy taa ndox, ñu teel cee jëmale li nga xam moo nekk canaux yi. Ndax Touba am na ci dëkk koñ yoo xamante ne si yenn secteurs yoo xamante ni si canaux yi actif fa. Loolu aussi je pense que c'est le travail de l'ONAS, c'est le travail du ministère bi nga xamante moo ñu dénk. Mën ñoo saafara lépp ci benn mandat, mais ñu fexe def ci li nga xamante ne moo nekk seen kéemtalaay kàttan. Liggéey bi nga xam ne Macky Sall entamé woon nañ ko, man je pense que ñoom buñ ko continuer woon du actif nii yëpp. Mais mun ñoo teg dans un pouvoir bëgg a jàpp ni l'état c'est de la continuité, pare yéen ngeen dikk, li ngeen fekk ngeen li fekk baaxul, ba pare andiwu leen lu ko gën. Boo nee lii baaxul, da nga indi lu ko gën wala nga indi lu ko tane, mais lii baaxul pare yow andi woo dara loo nga xamante ni si moo ko tane, là aussi ça devient un problème. Te man je pense que li tax mbir yi metti mooy que ni ñoom li politisé woon ci ay jamono bi ñu nekk ci kujje gi, li nga xamante ni si moo nekk problème inondation, mais fekkante ni si ñoom politisé woo doon ko agsi woon fii, kon je pense que pression bi nga xamante ne askan ñu koy teg ñoom kon du demee nii. Li ñu ñaan rek mooy kon yóbbu na 2,5 milliards de francs CFA, nañu fexe ba 2 milliards yooyu def ko foo xamante ne si au moins dina mën a feeñ. Aussi tamit wàllum dëkk bi entre autres, jëriñ bi ñu dénk ko wàllum aménagement du territoire entre autres, moom aussi na ci def ab liggéey bu rafet, saytu ko fi ñuy tabax ñu xool ko, ki tabax ñu xool fi nga tabax ba xam foofu noonu dafa am ay ndox wala amul ay ndox, am na lii wala amu ko. Yooyu yëpp aussi c'est un travail sérieux boo xamante ne justement le gouvernement mën na ci war, waaye tamit aussi la responsabilité justement de la population, ñoom tamit war nañoo bàyyi xel li nga xamante ni moo ci am. Aussi canaux yi nga xamante ni si ñun des militants Pastef nee nañ ñoo ko sakkoon ci nguur Macky Sall, ñoom aussi nañ ko dem s'écarter ngir Yàlla, nañ ko dindi liñ sakkoon saako ñu ci dugaloon, mais nañ ko dindi, li moo dëgg.
Jërëjëf. Di wax ci ministère de l'Intérieur, Mouhamadou.